Tere ko lu awee lu araam xatara nga ca, ngir maandu gi mu maandu woon ba xam ne awra la nekkoon. Jàmm gi mu may jullit ñi, fit woo leen, xañ gi mu xañ boppam jàmm ngir ragal Yàlla ak xalaat ëllëg, ak dal gi nit ñi amoon ci jamonoom, mu nekkoon kenul diine, nekk ci gën ci waa jamonoom, gën ci diine ji, gën ci nit ñi, jullit ñi. Ba ñu ne yomal xiyaam buy dekki day nekk xeetu boppam moom kenn, ndax gën ñi te àggul ci yonent yi. Ngeen xam ne mu jaddit lu foor a foor la. Dañu wax ne Seydina Abdullah ibnu Omar mi nga xam ne Seydina Omar a ko jur, Seydina Omar ba tey maam la ci Omar ibnu Abdul Aziz, ci xam-xam bi ko Yàlla joxoon, wala lu mu dégg ci Seydina Omar, wala lu mu dégg ci yonent bi, ak a neexoon ma xam ci sëti Seydina Omar ki nga xam ne dafa am mandarga ci kanamam, maanaam léegi bi nga xam ne daf koo gaañ woon moom Omar ibn Abdul Aziz, nga xam ne dana feesal suuf sépp ak maandute. Maa bëggoon a xam kan lay doon ci sëti Omar ngir ñee ko. Seydina Abdullah ibn Omar xam ngeen ne saxaabi yi la. Boobu mu bi nee na Omar ibn Abdul Aziz bu fekkoon ne fekkul ne mooy Mahdi bi ñuy wax, Mahdi amul ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala nga xam ne bopp Isa ibn Maryama mi dellu si waat ci mujj jamono, ci wax yi lenn ci ulama yi lay doon, bu dul moom rek kooku la mën a doon, waaye mënatu la amaat. Kaawteefi maanduteem akuk matalam waru garam akuk ragal Yàllaam kenn mënu koo misaal. Mas nañu suul néew, bi ñu demee ba ci digg bi mu dal di wëlbatiku, fekk jóge bu ñu ci bàmmeel yi, beru sëgg, mel ne koo xam ne kii dañ koo teg yéen boo xam ne dara attanu ko. Bi ñu ko laajee lu la dal, mu ne bàmmeel dafa wax ak man, nee na man Omar, man de maay néegu tàngaay, maay néegu lëndëm, maay néegu tiis, maay néegu taskare, maay néegu mbugal, maay néegu metit, maay néegu wéetaay. Boo ci duggee ñetti fa sa bët yi mooy njëkk a sottiku, sa yaram bii day tasaaroo, sax yi di ko lekk, foofee loo fa dawalul doo ko fa fekk. Nee na loolu diis ci man ba mënuma koo attan, mënatuma jaxasoo nit ñi, moo ma tax a beddiku. Muhammad ibnu Ibrahima nee na Suleymaan ibnu Abdul Malik mooy ki nga xam ne moom la Omar ibnu Abdul Aziz wuutu ci xilaafa gi. Mas nay aji ànd ak Omar ibnu Abdul Aziz, bi ñu dikkee ba Aqabatu Asfaan, Suleymaan xool ngangoom gi mu àndal, xool seen tànt yi, dëkkuwaay yi ak nit ñi, gànnaay yi ak xéewal gi leen Yàlla xéewal ak seen melo yi ak li ñu nekke, ñu yéem ko. Mu ne Omar ibn Abdul Aziz mi àndoon ak moom, xoolal lii, waaw lii nag. Omar ibn Abdul Aziz ne ko man de li ma gis mooy adduna juy lekk boppam, te yow mii yaay responsable, lépp lu ci am yow lañ ko jàpp yowmal xiyaam. Fi mu koy waxee benn baaxoñ dal di naawe ci biir tàntu Suleymaan ibn Abdul Malik, mu ngi ŋànk dara ci sàll bi. Suleymaan ne Omar ibn Abdul Aziz, baaxoñ bi nag mu ngi sab lu muy wax. Mu ne ko man de dama jortu ne daggit woowu xaw ma daggit mburu la, xaw ma daggitu lan la, muy laaj nam duggee sa kër, maanaam gépp xéwal boo dugal sa kër daañu seet na nga ko amee, buy génn nan la génne, ba daañu la laaj daggit woowu baax duggoon ci sa biir néeg ba baaxoñ bi génne ko ci, daañu la laaj na mu génne ak na mu dikk, maanaam rek du ñu bàyyi dara. Souleymane ne ko loolu de kéemaan la. Mu ne ko am na lu ko gën a yéeme loo xam ne bu la neexee ma wax la ko. Mu ne ko wax ma lu mu doon. Mu ne ko mooy nit ki xam Yàlla ba noppi di ko moy, loolu moo gën a yéeme loolu. Ci xam seytaane ba noppi di ko topp moo gën a yéeme loolu. Ku gis àdduna ni muy def xaritam, ni muy def ñoñam, ak li muy mujj ak li mu dencal ñi fi ne, ba noppi nga ubbil àdduna sa xol, sa xel dal ci, nga nekk ci jàmm, man de kooku moom laa gën a yéem ci lii ma wax. Souleymane ne ko tilim nëxal nga sama jàmm, yàq nga sama nekkuwaay, mënatuma nekk yow fi mu nekk, amatuma jàmm, ndax li nga nekkee wàll nga ma ci, gisatuma dara. Seydina Umar ibn Abdul Aziz daal di war daabaam dàq ko. Bi mu àggee ci tànt yi gis ne ñu doon ñëw ñëpp.
Nekk li nga fa dawaloon muy xéewal yaa ngi koy xéewloo, mu di ay lal yaa ngi ci tëdd, muy lu mu doon rek yaa ngi koy jëriñoo. Mu daal di jooy ba yëkkat. Ñu ne ko Suleymaan ibn Abdul Malik ne ko waaw, lii nag lu ko waral? Mu ne ko lii daf ma fàttali yawmal xiyaam, ndax ku nekk li nga dawaloon yaa nga ca yawmal xiyaam it bu ñu demee ku nekk la nga dawaloon ca ngay ne, te lépp loo dawalu loon boo dawalu loon dara doo fa fekk dara. Kon nag loolu ba tey soxlaal na ma ba mënu ma wax. Doy na rek jaloore maanaam ndamal Banu Umayya wala ndamal Omar ibn Abdul Aziz ak ñi mu àndal. Sidina Ali ibn Abi Talib dañ ko daan rëbb ci kaw minbar yi. Xam ngeen xew-xew yi doxoon digganteem ak Banu Umayya, diggante Sidina Xuseynu ci Karbala ak biir Banu Umayya, tax na ñu daan ko rëbb ci manabir yi. Ka ko dindi moo di Omar ibn Abdul Aziz, remplacé ko ñii ne rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufun rahim la ko wuutalee. Ñii ne mi ngi ko wuutalee kay inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba ila akhirih. Omar ibn Abdul Aziz loolu rek lañ ci bëgg a wax, ndax waxtaan wi ko tax a jóg moo di ci Ahmadou Bamba. Dañuy misaal rek darajey mujaddid ni mu demee. Aji ñaareel ji dama ko tëboon mu di Limaamu Shafii, dañu wax ne mooy mujaddidu téeméeru ñetteel bi. Kooku mu ngi bokk ci biir Banu Abdul Muttalib. Imaamu Shafii moom mooy imaami way farlu ñi, mooy royukaayu ulama yi nga xam ne dañoo jëfe seen xam-xam. Kenn la ci awliyaaw yi gën a màgg ñu xam Yàlla, kenn la ci ponk yi nga xam ne ñoo yenu diine ji sharia. Mooy alimu Quraysh bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana ko junj ne ci ay xadis, ñaari xadis ñu wuute ay riwaaya bi nee ñu nee na dafa ne laa tasubbu Qurayshan fa inna alimaha yamla'u tibaq al ardi ilman. Bu leen naan mukk Quraysh, am nañu aalim boo xam ne dana feesal diine suuf yi ak xam-xam, ñu ne moo di imaamu Shafii. Ñu ne dafa ne rahimallahu Qurayshan fa inna alimaha yamla'u tibaq al ardi ilman. Yàlla na suñu borom yërëm Quraysh, am nañu aalim boo xam ne dana feesal diine suuf yi ak xam-xam, moo di imaamu Shafii radiallahu anhu. Imaamu Shafii waxtu mu muy génn àdduna, taalibeem yi ko gënoon a jege ba ñu agsee kenn ku ci nekk misaal na la na ngay mujj, te la mu waxoon dara dañu ca. Ni mu waxee woon kenn ku ci nekk fa ngay jaar. Imaamu Shafii di nit koo xam ne Yàlla daf ko joxoon xam-xamu xikma, jox ko xam-xamu sharia, jox ko xam-xamu xaqiqa, mu doon ku yéem doomu aadama yi. Waxtu wi nga xamee ne am na 15 at la ulama yi nga xam ne ñoo ko doon jàngale ñun jamonoon te ñëpp def iqraar wane ci ne nit la koo xam ne ci dafa war a toog ñu di ko fekk ci lu gagal nit ñi di ko ko laaj mu di ko misaal di ko teg ci. Bu mu jógee dem na jàngi ci imam Malik, 14 at la am boobu fekk na mu wat mu watta bu Malik. Ay kéemaan xaw na diggante mag Malik yoo xam ne waxtu wi laajul lu waxtaane ko. Waxtu wi nga xamee ne mokkal na Xijaaz ba dem Iraq, xam ngeen ne Iraq réew mu yéeme la woon, ndax bi nga xamee ne grec yi dàq nañu ulama yi nga xam ne ak français yi nga xam ne wasani yoon lañu, bu ñu ñëwee Kisra moo leen recevoir, maanaam biladu Faris Iran. Léegi ba ñu dikkee nga xam ne Iran njaxasum ay nit la, ñii nga xam ne dañuy wax làmmiñu maanaam syriaque moo di saryaan, ñuy làkk abraan, ñuy làkk loxo Inde, ñuy làkk arab, ñuy làkk langu Iran ak yeneen xeeti ajam ñëpp fa daje. Nga xam ne li fa nekk ci ay concession, maanaam ay pas-pas dañoo bari bari goo xam ne ñoom nekk nañu nit ñooñu dañoo tàmm ndax yàgg a tàggatu ci werante ak weddi ak indi ay lay. Nga xam ne ñu fa daje ci ñu nekkul ci diine l'islam te lakkale ba jéggi dayoo dañoo doy waar. Nga xam ne majjoos yaa nga fa, zindiq yaa nga fa, su'udi yi nga xam ne da doon ñu di fexee l'islam nga fa, zaradist yoone yaa nga fa, maanawi yoone yaa nga fa, mazdak yoone yaa nga fa, raawandi yoone yaa nga fa, muqannauna yaa nga fa, xuram yoone yaa nga fa. Ci biir ñi nekk ci diine l'islam itam chia yoone yaa nga fa, xawaarij yaa nga fa, qadri yoone yaa nga fa, murjia yaa nga fa, mutakallimoona yaa nga fa, mu'tazila yaa nga fa. Limaamul Buxaari ba mu fa ñëwee te ñu déggoon xam-xamam bu doy waar, dañ ko fexeel fexe yoo xam ne Dañoo tànn 100 yoo xam ne ñoo fa dàq werante, gën faa mën a lay, ñu tànn ci seen biir 10 ñoo xam ne dañoo seet 100 xadis, 100 xadis yooyu ñu jaxase ko, fab isnaadu kii jox ko matnu kii, fab matnu kii jox ko isnaadu kii, walbati mutuun yi, walbati isnaadaat yi, dajeeg moom ñoom 10 yooyu, kenn ku ci nekk dal di génne li nga bindoon 10 xadis, diw nee na, diw nee na, diw nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nangam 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 ba mu àgg. Mu ne la man de xaw ma xadis boobu, nga daal di teg beneen xadis ba sa 10 xadis jeex, keneen randiku wax ba sa 10 xadis jeex, boo wax rek mu ne la man de xaw ma loolu. Ba ñu àggalee mu dellu ci ka njëkkoon a tàmbali ne ko yow sa xadis bi nangam ak nangam la, isnaad bi nii la, diwa solo ci diw, diw solo ci diw, diw solo ci diw, diw solo ci diw, ba diw solo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi lii la wax nangam ak nangam ak nangam la wax. Ba loola sottee ñu soog a xam ne nag kii daal imaam la joo xam ne jéggi na dayo, te seen xalaat yi, seen werante yi, seen xam-xam yi, seen jaxase yi, seen lay yëpp féetewu ko fenn, ndax li mu xam daf ko xam-xam bu wér, te xam-xamam dafa yaatu ba dajale lépp. Ñu soog a nangu nag topp ci gannaawam. Naka Limaamu Shaafi buñ koy ñëw dañoo dégg mbiram moom nag, li ko Yàlla dimbalee fekk na ñi nga xam ne ñoo fëri kilifa ci xam-xam ñëpp dégg nañ ko bay yéeme. Naka Bishr al-Marisi moom nga xam ne ci mu'taziluuna yi la bokk, ku yéeme woon la ci bari ay lay, ba ñu ne sax waxtu woo xam ne defoon naag munaasara, maanaam boo discuté woon ak seytaane dana ko not. Bokk na ci ñi nga xam ne wax nañ ci ñoom loolu. Bishr al-Marisi bi nga xamee ne ulama yi daan jaxasoo moom jaaxal na leen ci ay lay, ba dana nekk ci loo xam ne sax jubul, waaye ay layam ak kenn mun la wax ak moom tax na ñu dem di ko tawat al imaamu Ahmad ibn Hanbal, mu ne leen muñ leen, léegi mu léegi nga gis alim Quraysh bi ma gisoon ca Makka lee mu ñëw, bu ñëwee yooyu yëpp dana dañ. Bi nga xamee ne nag imaamu Ahmad ibn Hanbal jox na leen benn téere boo xam ne Shaafi'i moo ko bind, bi ñu ko jàngee, bi ñu ko yëree ci guddi gi ci ëllëg si bi ñu ñëwee daal di njëkk nag Bishr al-Marisi daal di ko teg ay masala yoo xam ne bi ñu ko ko joxee rek dafa dal di ne fii du seen wax, fii waxi benn waay la bu nekk Makka, genn wàllu xel yi waa adduna moom la ko Yàlla jox. Ñu xam ne Shaafi'i moomu mooy ki nga xam ne ku xamoon suñu borom la ba xam nee na 16 at ngi nii musuma lekk ba suur, musuma giñ mukk ci Yàlla, moo xam li may wax dëgg la wala lu mu mën a doon, musuma it wax loo xam ne du dëgg, musuma itam regg lu dul benn yoon laa mas a regg daal di koy wacc ci saasi. Muy ndax regg day diisal deret, day tàyyeel leen nit, day yulli ay cër, day wàññi leeru xel, day tax nit tàyyeel jaamu Yàlla. Mu nit koo xam ne ay kawtéefam kenn mun laa wax na mu demee. Bu ñu jógee muy aji ñaareel bi ñu randu ci limaam Al-Xasaali wax ci tuuti moom itam, mu di nit koo xam ne bala nga ñëw ci Ahmadou Bamba, limaam Al-Xasaali di nekk koo xam ne moom itam ci jamonoom mënul woon a ñàkk, ndax jamonoom fekk na ñu tarjama xam-xamu Yunaan, maanaam falsafa, philosophie, ñu tarjama ko, tarjama xam-xami Indi, waa Indi, tarjama xam-xami waa Yunaan, nga xam ne depuis Ahmadul Kunti ba ñuy jaar ci Al-Farabi ba ci Ibn Sina, ñoom ñëpp ak ulama yi ñu àndaloon falasifa yëpp dugal nañ ci bopp nit ñi ay werante ànd ak mu'tazila yi nga xam ne dañoo ñor te duñu sukkandikoo lu dul xel, dugal ci bopp nit ñi loo xam ne bokkul ci diine. Te ci ulama yi ku leen tontu la nga leen di tontu day fekk da ngay jàpp ci alquran wala nga jàpp ci hadis, boo leen tontoo ñu ne da ngaa déggul alquran wala da ngaa déggul hadis, ndax li nga xamul falsafa. Imaam Xasaali di ko ba mu ñëwee moom dafa boole xam-xam yi yëpp, di koo xam ne kii mënu la ñàkk, mu jàng falsafa ba taalif ci ba noppi soog a tàmbalee tontu nag. Bu ñu dikkee masala yi ci gën a rajji mu delloo leen ne waxtu woo xamee ne tontoo naa leen alquran, dañu naan alquran xummaalu awjuhin, noonu Seydina Ali waxoon ba muy yebal Abdullah ibn Abbas muy weranteeg xawaarij yi. Alquran mën nañ koo taawil taawil yu nekk, loolu day tax duñ ko mën a jàppee aw lay, nga indi xadis mu mel noonu. Kon ci nga domaine ba nga xam ne ci la ñu nekk muy domaine falsafa, mu jàng ko ba xam ko ba xamee ko ne ñoom bëgg ngeen koo xam, mu indi lay falsafa rek ba neenal seen xalaat yooyu ñu dugaloon ci bopp nit ñi ba nga xam ne kenn mënu koo dékku. Loolu tax na mu suufeel ci xeli nit ñi Aristote, Platon, Kunti ba ci ulama yi nga xam ne ci l'islam lañu bokk te ay di ay falasifa nit Ibn Sina ak Farabi nga xam ne def na leen takfir ñoom ñëpp ngir delloo si alquran ak hadis, delloo si sunna, delloo si li nga xam ne moom la fi yonent bi bàyyi woon ci melo woo xam ne keneen ku dul moom mënu ko woon. Bi mu defee noonu ba nga xam ne nit ñi gëm nañ ko ngëm goo xam ne tudde nañ ko xujjatu l'islam, mooy layu l'islam, tuddee ko mujaddidul mi'atil xaamisa, nga xam ne ñun ñëpp d'accord nañ ci ne mooy mujaddidul mi'atil xaamisa, nga xam ne ulama yi seen bopp am nañ ci moom ak tiid boo xam ne ak tiidu istislaam la, wane ne moom amul nawle, ba ñu ne Ihya Ulumuddin bi nga xam ne moo gën a rëy ci téere bi, ñu ne képp ku bëgg ngërëmal Yàlla di ko faral a jàng, ñu nangu ko zahiram, nangu baatinam. Ci baatinam bokk na ci Li ko dëggal ay gént yoo xam ne wala maa wuy ak nit ñi nga xam ne Yàlla daf leen a may ab gis, gént nañ ko ci luy dëgëral wane ne moom mooy ki nga xam ne moom la Yàlla def mu mën a wane dëgg. Bokk na ci su'ara yi nga xam ne defal nañ ko marché bi ñu ci jógee fi ñu naan: baka ala xujjati lislami xiina sara min kulli xayin azim alqadri ashrafuhu bal tilka rasiyatu tastawhi quwa jalabi wa tarfu tuzhiruhu wa damu tanzuhu fama liman yamtari fi llahi abratahu ala abi hamidin lahi yuannifuhu fama lahu xallatun fi zuhdi munkaratun wa ma lahu subhatun fi ilmi taarifuhu mada wa a'zamu mafqudin fujita bihi man la nazira lahu fi nnaasi yaxlufu. Amul kenn ku ko mën a remplacer ci nit ñi. Dem nañ sax ba gis seen i taxayulaat ak seen i gént ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi mi'raaj gi bi mu dajeeg yonent Yàlla Moussa. Xam ngeen ne xadis boobu wax yi ci nekk yëpp bari na. Ñu ne yonent Yàlla Moussa dafa ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam: ndax yaa wax ne ulamaa ummati ka anbiyaai bani israila? Mu ne waaw, maa ko wax ci wax ñooñu. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Moussa daf ne ko: kon ndax mën ngaa teewal ci sa ulamaa yi xeet yi kenn koo xam ne ma wax ak moom seet ko? Mu ni ruuxu Xasaali yi la teewal, fekk na booba Xasaali yi ganeegul adduna. Bi nga xamee ne Xasaali yi, yonent Yàlla Moussa nee na ko: yow na nga tudd, yaay kan? Mu ne ko: man maay Muhammad doomu Muhammad doomu Muhammad al Xasaali. Mu ne ko: yow ñaawal ngay teggiin ci sama xadara, ndax maa ngi la laaj benn baat rek nga tontu ma ñeent. Mu ne ko: dama laa toppandoo, ndax bi la yonent suñu borom tabaraka wa taala bi mu ne maa fi yaminika yaa Moussa, da nga ne ko: hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Yonent Yàlla Moussa ne ko: waaw, ndax man booba dama xam ne suñu borom tabaraka wa taala laay waxal, te ab jaam waxanteeg boromam dafay tedd nga joo xam ne bii ni mu gën a yàggee na la moom ci boppam tedd nga am gën a yëkkati ko. Mu ne ko: waaw, man itam gannaaw du ma yonent, jaam bu doyee di laa may waxanteeg ku toll na yonent bu bokk ulul azmi, man itam sama waxante ak yonent day yëkkati sama daraja, na ma gën a yàggee wax ji rek la sama daraja gën a yëkkati ko. Yonent Yàlla Moussa tontootul. Nee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fab yet bi mu yoroon riig ko Xasaali ne ko suturaal ko, yonent la ni man. Ñoom seen bopp sax ci xukaat yooyu daañu nettali na ba tey Limaamul Xasaali bi mu ganee adduna gis nañ marqué fa yetu yonent bi tege woon ci yaramam. Mu di nit koo xam ne dafa gàggan ci gàgg yi mu fekkoon yëpp ci jamono, lépp lu lëntoon mu dindi ko, indi itam ay masala yoo xam ne ulama yi dañu di ci werante, ndax fuqahaa yi ak ñi nga xam ne seen xam-xam ci zahir rek la yem dañu di ko weddi ba faw, waaye buñ seetee ñi nga xam ne ahlul xaqiqa lañ, ñoom ñëpp dimb d'accord nañ ci, leeral nañ ko, wax nañ ne li mu wax dëgg. Tàmbalee ci Muhyiddin Ibnu Arabi, Abdul Wahab Sha'rani, Ibnu Sab'in, Abdul Haq Ibnu Qasim moom gannaawam la ñëw, waaye dëggal na ko moom itam. Nga gis ne gannaaw ñooñu itam ba ci alfutuh borom alfutaatul makki mooy Muhyiddin Ibnu Arabi, ñoom ñëpp bind nañu ci wane ne laysa fil imkaani abda'u mimma kaana. Li ci Xasaali wax dafa xóot xóotaay boo xam ne ñoom dañ koo déggul, waaye buñ ko déggoon daañu xam ne li mu wax wax ci xaayati taxqiq, képp koo xam ne kii weddi nga ko da nga àggul foofu mu waxee. Kon ci ni mu gën a gàttale rek, kooku itam ci mujaddid la bokk. Nu soog a dem nag ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa arda wa tawalla wahdahu ana bi. Ñu waxe woon ne kenn ku ci nekk ci tàmbali conférence bi, mujaddid day nekk koo xam ne kenn du ko mën a remplacer ci waa jamonoom, day fekk itam lënt moo xam ne ak lëj-lëj boo xam ne ak situation boo xam ne dafay yàq diine bi, bu dikkee day dindi loolu lépp teg fële, fulliwaat dëgg, fomp ko, leeral ko ba bët yépp ne ca jàkk, mu teg ca nit ñi ba ñu jaar ci yoon woowule, mu soog a dem. Bu ko defee nag mission mat na. Noonu la ñuy weesu nit dégg ci woon. Mu seet nag Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ci yan circonstance la dikke àdduna, la dikke Sénégal rawatina. Dana doy ci nubza bi gën a gàtt ngeen seet gisaw sakoru jéeri ji ni ko Cheikh Moussa Ka waxe. Xam ngeen ne ñu waxe naan góor ñi jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, lamb yi gor, sabar yi yëpp jaaxaan, kenn amatul qasdu li wajhillaahi, kaa nga ci foore faf di jaamillaahi. L'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel na làmbaay. Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb diili ne Yàlla may shafi kulli jiili, maay xaadimu rasul fi suudaani, maay rammu xarnu bi anil niiraani. Lisaanu xaal dal di waxanteeg Bamba ci saaru Yusufa mu teeñu yen ba. Bamba ni maay na ma dalug lislaam yi, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Bi muy ñëw fekk na réew mi jaxasoo, jaxasoo nga xam ne doyoon na waar, amul keneen ku mënoon a ñëw lijjanti ko lu dul moom. Suñu borom tànn ko, defar ko, liggéey ko ba muy ki nga xam ne bu ñëwee lënt yëpp lijjanti ko, dag yëpp leer, problème yëpp am solution. Loolu di yàqu-yàqu jamono boo xam ne gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom dana yebal ci Penk te bépp 100 at jëmm joo xam ne day ñëw beesal diine. Ma ne woon mujaddid kaamil lay nekk, day boole sharia ak xaqiqa, day nekk nit koo xam ne xam-xamam jëlale naa day matale fànn yëpp, waaye day xamit nit ñi, xam topp ko jamono, xam lay ñëw ak fu mu jóge, ak ña koy jëkku lañ am ci kàttan ci jëkk ko, ak nañu defe istidaad, maanaam disposition yi ñu war a am ngir mucc ci wala ñàkk ca mucc. Moom ci boppam mu jël ay disposition yoo xam ne mooy dindi lépp luy xatar, lépp luy lor ca loola ci wetu diine. Sauver nit ñi nga xam ne kon li ñuy wax sauveur, mujaddid moom lay doon. Buñ seetee nag ñoom ñëpp circonstance yi ñu ñëw, circonstance yi Cheikh Ahmadou Bamba ñëw di ñu ci gën a lëndëm, li ñu ci gën a lëndëm, ndax buñ seetee ci xeeti xam-xam tasawuf bi nga xam ne mooy yuqub l'islam daanaka ñëw fi woon, xamul kenn ku fi bindoon ci wolof yi lu jiitu Cheikh Ahmadou Bamba. Moo ci njëkk a bind, mën nañ ne it moo ci mujj bind daanaka, moom rek ci bind daanaka. Buñ delloo kon ñu bëgg a waxtaane ci Ahmadou Bamba, kon dañuy tàmbalee ci loo xam ne ñun ñëpp xam ngeen ko, soxlawu leen a wax, waaye noonu la mu aalaje Maodo, loolu la laaj, mu di ni mu fi mu gane àdduna ci at mi, mu di lu ngeen xam, ci béréb bi mu di lu ngeen xam, ci famille bi mu bokk mu di lu ngeen xam, mu di loo xam ne daanaka soxlawu leen a wax. Qad wulida alxadimu la alxaaji Xaamid ibnu Usmaan wax alfuuti Pelari, mu ne qad wulida alxadimu man qad sharaa shariata almuxtaari aama sharaa summa mada li rabbihi aama sumuus wa umruhu aynun wa daalun ka sumuus wa qiila inna umrahu ma'aalu nilta almuna wa sarraka alma'aalu laylata alarbaa fi lmuharrami min baadi 20 madat faltaslami wala faltaalami. Atum sharaa xam ngeen ne siin ci 1000 at la bi gàddaay gi amee 1270 at, mu ngi ci boole alif gi mu di benn ba tey werante la. Moom al Abdul Xadim bi nga xam ne moo leeralaat sharia al islam, mu nekk fi ba jóge fi atum sumuus ba tey mu di 1000 ca tegee 40 teg ci 300 muy 1000 at ak 346 at ci leen wax ba tey. Mu di koo xam ne ni saa'ir bi misaale woon nizaamul mulk demel, mu ne kaana al waziru nizaamul mulk lu'lu'atan yatimatan saagaha arrahmanu min sharafi badat falam taarif al ayaamu qiimataha faraddaha gayratan minhu ila sadaf. Mu ne benn perub jamaa la woon boo xam ne amul ndend ci àdduna, suñ borom tëgg ko ci matière teraanga ba mu ko ne jëy àdduna ak jamono bis yi xamuñu maqamam, xamuñu darajaam, fiire gi mu ko fiire ndax sopp gi mu ko sopp, mu delluwaat ko ca këmboog la mu génne woon. Mu demee mu di ko xam ne mu ngi yaroo ci kanamu waajuram, jàng fa alquran ba ñu jébbal ko nijaayam bi ñuy wax Muhammad Bousso, mu jàng fa ba àgg ci yow nijaayam jooju jébbal ko jeneen nijaayam, moom nijaayu nijaayam, maanaam maamam mu di Tafsir Mbàkke Ndumbe. Ba kooku jóge ci booba, ñu ne booba xaw na wattu, ñu ne la tajidanna ashadda naas adaawatan, ci xisib jooju la toll woon, mu delluwaat ci waajuram ba wattu alquran, jàng xam-xam, mu fréquenté borom xam-xam yu bari, maam Balla Jatara, Cheikh Ibrahima Binta ak ñeneen ak ñeneen ñu bari. Ci wax bu mu nekk ci Saalum, xam ngeen ne Maba Jaxu dafa fangoon doomi soxna yépp, sëriñ sépp, borom daraja yépp, ñu ànd ak moom ci jaar ji, ñu yóbbu leen foofu ñuy wax Saalum. Bi nga xamee ne génn na àdduna moom Maba, ñu bari dañoo dellu. Xam ngeen ne Lat Joor bokk na ci ñu dellu si bi mu ñëwee nekk kër Amadou Yàlla. Ngeen ne Maam Mor Anta Sali moom dellu si woon na, mosula nangoo dëkk ak Lat Joor ci benn bi, waaye daf ko daan dànd ci dëkk boo xam ne waxtu wu ko soxlaa seen daje yomb. Nekk kër Amadou bi fii nekk kër Amadou Yàlla, mu nekk Pataar. Sëñ bi moom des Saalum ab diir soog a dellu si. Ngeen gis ne jàng na ci Cheikh Samba Tukulóor, Te waxtu mu jógee nag Saalum dellu siwaat fekk ci waajuram dem Pataar bi Maam Mor Anta Sali ñu gisee Mbàkke Kajoor, ndax booba jamono yooyu la Lat Joor itam, waaw booba la dellu si këram Yàlla, ndax booba ba mu njëkkee Lat Joor, ba mu njëkkee jublu, ba mu njëkkee génnee Saalum ci gaañu Maba, waaw bi nga xamee ne jógee na kër Amadou Yàlla, bi mu jógee Pataar la sanc Mbàkke Kajoor ba am fa ñaari at. Xam ngeen ne sëñ bi boobu foofu la waajuram génne àdduna, mu di Maam Mor Anta Sali. Xam ngeen ne sëñ bi li fi Maam Mor Anta Sali nekk lépp ndigalam dong la toppoon, lu mu ko sant du ca wàññi dara, na nga ko waxee la koy defe. Boole xam-xam bu bari bi mu am, fab daara ji di jàngale ba nga xam ne ñu bari tànn nañu sax mu jàngal leen ci Maam Mor Anta Sali jàngal leen. Ci jamono yooyu la tàmbalee woon itam ci ni ma waxoon ne mu jaddid day nekk njëkk a nekk mu xaas noppi, mu tàmbalee ci bi xam ne lislaam ci boppam di taalif ay téere. Xam ngeen ne lu ñu woy moo gën a yomb a wattu te moo gën a mën a def ci xel ci ñu bañ ko fàtte ci lu ñu wetar. Loolu tax mu jàngoon jëm ci, ndax pédagogie bi ko Yàlla xamaloon jëm ci woy téere yi amoon njëriñ te kenn woyu ko wesaroon ko, moom mu woy ko, ak yi nga xam ne aajo woon na ku ca taalif te kenn taalifu ca mu taalif ci, te bam ca taalifee itam def ko woy nga xam ne lu yomba wattu lay doon, te buñ ko wattoo itam lu jafe fàtte lay doon. Nekk ci loolu, nekk ci loolu, mbooloo topp ko, nga xam ne ngir xam-xama tax ñu topp ko, ak melaw ñu meloon yépp. Teewul xamoon na ne am na leneen loo xam ne lii moo ko tax a jóg moom, te lii mu nekk am na ñeneen ñu ci mën a nekk, donte àgguñu ci fi mu ci àggit, waaye am na moom geneen wet goo xam ne kenn mënu ko caa wuutu, te wet googu ca la war a jëm. Waaye xam ngeen ne lépp luy tàmbali ci àdduna day tàmbalee ci suufee, tàmbalee ci woyof, tàmbalee ci luy nuru doye di ba muy màgg. Bi nga xamee ne suñu Borom xamal na ko ne ko itam da ngay xet li waa xarnu bi, te da nga àggale ay jaam ci Yàlla, te da nga texeel ay nit ñoo xam ne bu dul woon yow ñu tàbbi safara, da nga xamle itam beneen xam-xam bu bokkul ak xam-xam bii ñuy bind, te xamalu ko ci ndigal loo xam ne li lu wér a wér la, loo am daf ne ko génnal ci dugg fii, daf daan gaarwaale rek ngir laa biire gi mu laa biire nit ñi bëgg leen a xettali. Dañu daana téye alluwa joo xam ne daf koy topp, toppul boroom muy bekk, bu dee topp ñu nag mu ne lii de lu màgg la. Doomi soxna joo xam ne jàng alquran ba waxtu ko di ko bind am zahri xaybin mu wow koŋ, waaye nag am na lu ko gën a rëy. Buñ ko ne moom Mbàkke loolu gën a rëy lii lu mu doon, mu ne xanaa fexe ba bu ahlul mala illa di wax ngay dégg seen wax, bu ñu bind ngay dégg na seen xalima di kii ciisee ca daaj bi ñu bind moo ko gën a màgg. Moo loolu nan la nit di def ba am ko? Mu xamal leen ni leen yoonu tërbiye rek ngay dugg, ngay soobu soog koy am. Waaye booba nit ñi xamuñu lan mooy tërbiye, ndax yoon la woo xam ne dafa ràppoon ba lëndëm di gën ay téeméeri téeméeri at Sëñ Tuubaa soog a ñëw. Ñu des ci loolu, des ci loolu ba bimaa tuumaru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko njëkk ne waa